Oustaz Mass Fall sopp da baax génn def sorti, ma mu wax, accusé ma, wax ma lu ñaaw. Fa tabaarakallaahu, ma ne ma génn tontu ko, raqam génn tontu ko, ndax maag raqam ñoo bokkoon nekk foofa. Pour leeral rek, man ànd ba may dem àndu maag mbooloo, man cundum maa ànd ak sama site internet. Yàlla dogal kàddu jug fa ba tey jii fi ñu toll mooy dafa def ñoo convoqué fii ci brigade recherche. Tabaarakallaahu, ñoo ngi ci nag di dugg ci biir xool lan la ñu dey, ndax dossier boo xamul lu ci nekk amoo droit wax ci. Moo tax du ma ci xuus, waaye incha Allah lépp lu ci mën a am, ki nga xam ne mooy sama avocat dina taxaw leeral ko, jàkkaarloo yéen, incha Allahu rabbi.
Fan la woo fii tey ci gendarmerie?
Waaw, loolu moom après suñu génnee dina leer. Man woowaguñ ma, maa wooguma, maay xaar nag, ndax lépp rek fa tabaarakallaahu da nga koy xaar, jël sa matuwaay. Waaw, doomu baayam la porte plainte, mooy raqam ji nga xam ni ñoo bokk bàyyi fa tabaarakallaahu, te ñun ñaar ñoo bokk coow li, ndax ñun la xasandoo ak ña fa demoon ñëpp. Waaye man bi may tontu sama bopp laa tontul, mooy bi muy tontu boppam la tontul. Kon fa tabaarakallaahu loolu moo nekk mbir mi. Su ko defee maa ngi dugg ci brigade recherche, accompagner ko tabaarakallaahu, xool nu muy demee. La ca des nag, incha Allah, après avocat yi ñoo koy àggale, incha Allah. Soxna Aïda, sama diggante ak moom dara mënu ko dindi. Julit la, soo nee Muhammad mu ni sallallahu alayhi wa sallam, boo nee laa ilaha illallah mu wax ko fa tabaarakallaahu, ak yeneen yi muy def. Loolu moom du ma ci dellu gannaaw, loolu du ma ci dellu gannaaw. Njabootu Seydi Hadji Malick la, waaye aw ma frontière ci kenn. Loolu day leer. No am na kilifa yu ci dox, ay kilifa yu mag yu ci dox ba ma ne leen man teg naa samay lenge, ndax moom moo agir, ma réagir. Bu agiraatul du ma réagir. Wax nañ ci ba ci ay Tiwaawan ñu ci bari, kilifa yi wax nañ ci, waaye fa tabaarakallaa comme que fii la agsi rek, dinañ ko assumer, incha Allahu rabbi. Am na kilifa yu ci dox yu baax a baax a baax a baax, waaye ñun liñ leen waxoon mooy maanaam moom dafa agir, ñu réagir. Su agiraatul duñu réagir. Loolu dong la.
Est-ce que gisoo tamit yéen ngeen toog waxtaan, kon yéen ñëpp yéen a bokk?
Non, am nañ ci bokk pour toog waxtaan, waaye ñun nangu nañu, ñun nangu woon nañu. Du ma wax ki bañ nag, waaye ñun nangu woon nañu. Xanaa loolu nag leer na. Sama kàddu gu mujj rek mooy amatanallahu ala diin nabi xubbi cheikhina al imaami Tayyibi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.